Revue de presse.
Amadou Ba, yélimaanu jawdin ji ca digg pencum ndawi réew mi, ay député ñoo ko fa dar. Bés bi Le Jour yéenekaay dal di xëy sottandiku déclaration de politique générale ba ñu dal di aada woo ca barab boobile. Ma nga fesal ci xatam wu njëkk ne démb nag ki nga xamante ni moom moo di yélimaanu jawdin ji doon Amadou Ba, malaanum tekk ak tey ak dal mooy la mu lamboo ngir rek mënoon a génn ci laaj ak it nag galgal yi nga xamante ni ma ngay bàyyi ko ci ay député te nekkuñu ay farandom benn yoon. Bés bi Le Jour yéenekaay ni 14 weer moo ko dese ci googule ndombal tànk, fekke daal nañ ko fay bàyyi ak nguur gi yépp daal di fiy faxasu, ñi daal di yeesalaat ab gouvernement. Yéenekaay groupe Media Invest Guinée, Amadou Ba daal lépp lu mu ci def na daal di gaaw, ma nga daal di jàngat déclaration politique générale naan Amadou Ba, dépêchez-vous. La mu béral ni ay kàddu ne kii démb moom yélimaanu jawdin ji nag mënees na di ko tënk ci wàllu ko dal ak jàmm ak baral jéego yi ngi rek sottal, waaye tamit andi saafara ci tawat yi nga xamante ne mi ngi yëkkatiku di bàyyiko ci askan wi. La bàyyiko ci waaye Yewwi kay du lenn lu dul ab motion de censure. Yéenekaay gi di Bés bi Le Jour xëy ko xaatim ne coalition bu opposition bi ñoo daal di yëkkati loolee te jubluwuñ ci lu dul daaneel nguuru ka yélimaanu jawdin jile di Amadou Ba. L'Observateur ne ab déclaration politique générale Amadou Ba amal na ko ne ki démb, njàngat la weesu wul ne ci suuf la bàyyi ko tongu ci kaw ak weccu antey kàddu yu dox ci diggante mag député opposition ya ñëwoon ak seeni njàmbat. Yéenekaay gi di Source A ne Amadou Ba nag démb géntloo na askanu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ñoom ñoo di député yi, xam le ne ay naal yu sakkan ci wàllu ko chantier jëm ci tabax réew mi, waaye tamit ab déclaration politique boo xamante ni ni lee ñi di opposition bi ca la ñuy gënoon a ngoy weesuwul ñetteelu mandat bi ak fan la ci njiitu réew mi toll war a létt ba mu firi ñi nga xamante ni ñoom la seq ak ëttub politique bi. Leneen lu mu ne daañu ko daal di lijjanti ci réewum Sénégal mooy rek am sañ-sañ ci wàllu kàddu. Ci gàttal daal, kii di njiitum réew mi, yéenekaay gi di Source A dafa jàpp ne Amadou Ba démb ab imam la bu doon xutba ngir mocc ka giifal ñi mu seq ak ëttub politique bi. Waa ndax député Yewwi Askan yi ñu ne dañoo daal di laalaale woon ci wàllu ko njombe yëkkati fi na ca pencum ndawi réew moo ba hôpital am ca yoon, mbir mu ne mel picc dañ koy mujj di sabe am déet? Bés bi Le Jour yéenekaay ne déedéet, ndax it nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yooyu les députés démb jot nañ leen teg loxo, waaye nag dañ leen a mujj bàyyi, jébbal leen ab convocation bu ñu war a wuy ji tey jile ci kanamu Direction des investigations criminelles. Loolee lu leer lu ki ko daal di feddali moo di yéenekaay gi di L'Observateur ne tey jile dañ leen daal di xaar ci kanamu dikk, ñoom député yooyu li doon Mamadou Niang ak Massata Samb yi ñu ne ñoo yëkkati woon seen loxo teg ko ci kaw seen naataango député bi doon soxna Amy Ndiaye Gniby. Yéenekaay gi ne démb nag yooyu le député ci ndimbalul Birame Souleye Diop moo tax ñi dal leen di bàyyi waat, ndax moo gàddu seen nupp garanti ne dana leen tegaat ci kanamu enquête kat yi ñu amal seen nupp liggéey. Yéenekaay gi di Source A ne jàmm gàddaay no ci opposition bi ak tàqaliko diggante Yewwi ak ñi nga xam te ñoo di waa Wallu. Yéenekaay gi di Source A ne dara jotaliwu leen lu dul ne am na ay maire yoo xamante ni ni lee dañoo dal di bokk ci opposition bi, falu ci coalition Wallu, te ñoom nag laqatuwuñu ngir seenu ko bokk ci AMS, doon Association des maires du Sénégal, wan gannaaw réel bi nga xamante ni Ousmane Sonko ki gaayam ñoo ko fi dal di taxawal. Njombe ki loxoor lëmbete na réewum Sénégal ñi nga baat. Bés bi Le Jour yéenekaay ma ngay dikkaat ci musiba gi doon lëmbee àdduna bi wërngal këpp, takku sañoon sax dootoo ko tuddati, mu jëm rek ci li nga xamante ni moo dal di aju ci mbas mi li di Covid 19. Ñi di ko fàttaliku ci naq rek tiis, di ñaan Yàlla bu mu fi daal di dellusiwaat ak njombe ak la nga xamante ni jot na ca am doon koppar yi nga xam dañ ko daal di fétali woon ci wàllu ko xeex bekk lenn ci askan wi war koo dimbandiku ngir seen ko dundin daal di ñoŋ. Yéenekaay gi di Bés bi Le Jour ne loole nag dañ ko daal di tojate, am ñu këppoo kees ga daal di ne mes na menteng, waaye nag nañu jàpp ne resagul, ndax it nag yoon mu ngi leen daal di teggi gët. Yéenekaay gi di Le Quotidien ne koppar yi ñu nattaloon wàllu ko Covid 19 bi ngi rek daal di koy xeex virus bi ma nga des ci yoreen gi ak saytu gi ak ñàkk leeraange, rawatina wàllu ko ceeb bi nga xam dañ ko jëndoon. Lañ ci def ni njubadi moom ci wàllu ko ceeb boobale jaaduwul, ndax fu ñu natt kilo ceeb bind nañ fa lu ko ëpp daal di koy fulandi. Lépp loo xamante ni mu leen doon jëfandikoo tamit ci wàllu ko aaru gi, ñi nga xamante ni ñoom lañ ko séddee woon doon ay këru liggéeyukaay, seenu ko xarañteef jëmul foofi li. L'Observateur ne càmbar gi ci wàllu ko milliard ñeel coronavirus bi daal nay jóg ak ay dépenses yu sakkan yoo xamante ni ni lee jëfandikoo nañ ko ci wàllu ko alal yu ñu mënul firndeel, ay compte bancaire yu nekk kumpa ba nagi ne sile li yépp doon ay mbir yoo xamante ni lu tere ji na ci kanamu yoon ngir rek bañ mu daal di nax saay.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767.
57 11. Sifaahu joni joni daal mooy mos dolli.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu ci jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor. Mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.